Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partager.
Waaw, yëpp la toj. Waaw, donc nag kon nag wa kullu xarfu bu ñëwee ko xarfu mustalax la la ba mu ja. Waaye nag moo tax koo xamut mustalahaatam doo mun a wax ak moom. Waaw, moo tax mu ne ko rek bul weddi loo xamul. Waaw. Wa qaala cheikhu al-imaam wal qudwatu al-humaamu cheikhu Seydi al-Muxtaar al-Kunti radiyallahu anhu kama fi tadyil, moo ne wa qaala qutbu diin Shirazi radiyallahu anhu ne i'lam, ñooñu ñëpp mu cité leen ne anna inkaar al awaami ala al xawaasi laa yaqdaxu fi manasibihim. Nee na ku du nenn su linkaaree ku do lu ne linkaar ak kii du wàññi kële dara. Ku bokk ci awaam nit ñi xamagoo lu xew, nan bu kulu xarfin gépp madd, madd wax na ci luxa loolu lay firi. Mu ne su weddee xaas kooku du ko wàññi dara. Kama laa yaqdaxu fi risalati al anbiyaai nisbatu baadi nnaasi lahum ila sixri wal jununi wa gayri zalik. Comme ni nga xamee ne bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee ak sax ñoo ko jiitu woon, da nga gis kuñ oo ci lislaam ni mu leeree ni mu baaxee ngay tuumaal yonent bi ne dafa dof wala dafay njaber. Na nga xamee ne lañ ko tuumaal noonu wàññiw ko dara, terewul mooy sayyidul awwalina wal axirina. Naka noonu itam ami yu ku xamagul lu xew su ñëwee di contre ku nekk ca kaw ci Yàlla du ko wàññi dara nag, du tax waa jooje ñàkk dara ca lam amoon. Qaala Sahlu bnu Abdillahi Tustari man raaytumuhu yasdari bil awliyaai wa yunkiru mawahib al asfiyaai faalamu annahu muxaaribu lillahi wa rasulihi. Sahlu moomu ku mag la, dafa ne gaa ñi ku ngeen gis rek muy xeeb waliyu Yàlla yi di weddi li leen Yàlla may ñoom ñu sell ñooñu, xamal ne rek benn waay bu xeex Yàlla la jël bee ñëwagut. Sahlu moomu ma jox leen ci tuuti. Sahlu nee na sëriñ bi ko doon tarbiya daf ko jàngal ñaan goo xam ne daf koy dimbale ci muraqaba, fuuglu Yàlla. Allahu naadirun ilayya, allahu qaadirun alayya, allahu xaadirun ladayya, allahu ma'i. Mu di ko wax rek, mu ne ko foo toll rek dee ko dawal rek, Yàlla ngi may gis, Yàlla ngi teew, Yàlla mën daal rek toujours. Mu ne ba benn bés mu sujjóot, yëg ne roxoom gi sujjóot na. Ñoom nag dañuy junj. Mu ne mën a xaaral ma may roxo gi yan yan bala maa jóg mu jóg. Mu ne mu toog lu yàgg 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 roxo ne meng rek. Mu ne mu jóg daw seeti sëriñ ba, ne ko ay, ne ko sëriñ, mu roxo moom bu sujjóotee kañ lay jóg? Mu ne ko sujjóot na. Mu ne ko dootu jóg mukk ba bés pénc. Kooku mooy Sahl. Mu ne koo gis rek muy xeeb di teg Yàlla di weddi la ko Yàlla may, xamal ne rek Yàlla la songoon, jël ba pareegul rek. Wa umli lahum inna kaydi matin, Yàlla ko wax. Mu ne bàyyi dama leen di yan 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 rek, maa ngi leen di bàyyil ba ma xëcc rek. Wa qaala cheikhu al imaamu wal qudwatu al humaamu cheikh si waxoon nag waxoon nag waxoon nag ah ah qaal wa qaala Abu Yazid rahimahullahu ida alifa alqalbu al iraada an illahi saxibatu alwaqiatu fi awliyaa illah. Abu Yazid Bustami nee na xol su miinee jox Yàlla gannaaw, maanaam su miinee saggan rek, foog mu am lu ànd ak moom leneen, mooy jëw nit Yàlla yi di leen wax dara, parce que vice versa, ku fonk Yàlla fonk nit Yàlla yi. Abu Yazid moomu moo ne luxumul awliyaai masmuumatun, waliyu yi mu ne seen yàpp yi, donc seen der yi dañ ko empoisonné.
Luñ tooke la, moytuñu ko. Wa aadatullahi fi mubghidihim maaluma. Gis nga, masmuuma, maaluma, même buy wax sax dëgg yi daf ci ràbbaale bu rafet. Mu ne te xam ngeen ne ni Yàlla baaxoo ak ku leen bañ ñoom waliyu yi, ku ne xam na ko. Fa man atlaqa lisaanahu fihim bi salbi ibtalaahu llahu qabla mawtihi bi mawti alqalbi, salbi qalbi. Mu ne koo xam ne kii maanaam Yàlla daf la nattu, maanaam koo xam ne da nga joyal sa làmmeñ rek ci ñoom, di leen ay ba rek sëlbu. Mu ne Yàlla lim lay nattoo mooy sa xol, bala ngaa dee sa xol day dee. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Yàlla ngi doon waxee ne ñi nga xam ne ñi ngi moy ndigalam nañ moytandiku fitna dal leen ak lu mën di mel, wala sax mbugal mu métti muy attunu. Abu Yazid mi ngi tudd Tayfuur al Bustami. Maalam Tijaan Ahmad Tijaani bu Kanu, taalibe Baay boobu yéeme lool, rahmatullah alayhi, nee na ma dañu doon dem Màkka ànd ak Baay ci taw avion yooyu nga xam ne Dakota yooyu, ñu am daal ay trou d'air yu métti kuy ba ñu bëri ngi besal seen gëm Yàlla di xaar la ñuy xaar. Bàyyi maalam Tijaani mu nettali leen Abu Yazid ak taalibe ba seen géej gën a xare, lii jaww la, la géej la, mais c'est la même chose. Mu ne géej gi dafa naqari, gaal gi jaayu, ñuy tudd Yàlla. Mu ne ah, mbaa àgg ngeen foofu yee te ngeen oo ma, man ma oo ko moom. Sunna lay wax kat, waaye boo jàngul sunna doo ko xam. Ah, mu ne ñoom suñ bi appliqué yaa ba Yazid, Yàlla mi moom géej gi nga dalal ko. Maa ñoom am Tijaan yi d'office, yaa Cheikh Ibrahim, Yàlla mi moom jaww ji dalal ko. Loolu ci année 50 yi la. Maam Tijaan yi kéemtaani jamono la. Nee na ma bi may laata déglu bàyyi muy firi Alxuraan, ndekete ñun liñ daan def kanu mooy nafat jalaat at mu jot. Mu ne booba laa soppi méthode, mais mujj gi géewam ba kenn xamul fu mu toll. Entre parenthèses rek. Abu Yazid, ñu ne turam bi rek Tayfoor, koo ko xam rek Yàlla yërëm la. Taban Tayfoor. Waaw. Wa qaala Cheikhu Abu Abdillahi al-Qurashi. Gis nga ñii ñëpp mi ngi mel rek ñun buñ nekkoon fii naan Baay Baay Mbay, noonu la leen gaa ñi xamee ci ruq boobu. Wa qaala Cheikh Abu Abdillahi al-Qurashi: man gadda an waliyin lillahi azza wa jalla duriba bi sahmin masmumin fi qalbihi wa lam yamut xatta tafsuda aqidatuhu. La ilaha illallah. Qurashi moo ne man gadda an waliyin, koo xam ne da nga mépriser ab waliyu te muy waliyu Yàlla, nee na Yàlla daf lay fett benn fett bu am poison tip ci xolam ba, te balaa dee rek pas-pasam yàqu. Wa qaala al-Ghazali rahimahullah: man lam yakun lahu nasibun min ilmi alqawmi yuxaafu alayhi suu alxaatima. Ça c'est très sérieux. Nee na Ghazali moo ne xam-xamu nit Yàlla yii, sufiyanke yii, ku dee te mosoo ca dara, ragal naa sëg muy du baax. Wa adna nasibin minhu at-tasdiqu bihi wa taslimu li ahlihi. Mu ne nag cër ba ci gën a jege mooy au moins nga dëggal gaa yi, waccee leen seen mbir, bu dugg ci di leen jéem a ci. Bal yajibu alayhi da taslim ano. Wa qaala aydan: inna man qata'a al abdaalu fi atrafi al ardi wastataru an a'yuni al jumhur li annahum la yutiquna nadara ila ulamai al waqti li annahum indahum jahiluuna billah. Xam nga abdaal yi benn catégorie la ci nit Yàlla yi, al abdaal. Yonent dafa wax ci ñoom baatab Maanaam ku ca bokk bëdal nga tudd, pluriel mooy abdal. Lu tax ñu ne badal? Badal mooy daanaka daal alternance, lu uutu nangam. Ñu ne ñi ngi leen ko tuddee ngir ku dee ca taayifatu rek Yàlla yéegal kenn mu egg maqaamam remplacer ko. Ñu ne itam am na itam mën ngaa bëdal, mën ngaa toog ak moom nii nii, fekk bu roccee ko na dem feneen, bàyyi fi jëmm ju ko wuutu, mu dem doxi benn soxla ngir Yàlla wala ngir mbindeef yi. Lu mu ci mun di doon daal ay maanaam high class lañ.
Maa ngi gis Suyuti.
Suyuti yi.
Maa ngi keroog, maa ngi bërki de, maa ngi jàng benn fatwa bu mu def. Alxabaru daal ala wujudi al qutb.
Saxal na ko bu wér.
Bil ahadis saxiixa wal abdal.
Yooyu nag nga dégg léegi gars yi naan yooyu mel ni lu ñu sos tey. Te Suyuti yi moom, pour nga xam Suyuti yi pour ñun Hadj Abdoulaye Niass moom moo ko jàngal. Mu ne ma Abdourahman Suyuti, fi ma xamee ne mooy waaja, mu ne ci ajak ajam moom ak baay, xam nga mooy aj ak baay ak ñaareel. Mu ne ma dañu dugg ci benn librairie, benn maktaba bu jaay téere, bàyyi na ko bépp téere bu fi Suyuti am rek, bu ndaw ak bu mag, indil ma ko, amul tànn. Mu ne xam nga ku bàyyi def noonu say téere mooy yow kéemtaan nga. Waaw, indil ma yëpp yëpp, waaye jóor yëpp bàyyi fay ko, waxantewul sax. Aj googu yu bëri ci xew. Waaye dama am plume Parker 51 boobu presque daal ñi ko am bëriwuñ. Burhan Sayfuddin mi di doon dalal nit ñi, doomam nekk fa, boobu amul doole noonu. Ñuy lekk ak bàyyi noonu ak kii Burhan di xool plume Abdoulaye bi, bàyyi na ko may ko ko ci olof. Abdoulaye xaw a kii, mu ne ko ati iya ci ara mu ne lu ma lu ko nëbb ba vraiment bëgguma ko war a jox. Yàlla ñu suuf yi moomul dara, dara moomu ko. Waaw, Ghazali wax nag man bon, mu ne nag ab daal yi rek, mu ne boo gisee ñu dispersé nekk ci dëkk yu mag yeeg nëbbu, du dara lu may dafa am ci ulama yi ñoo xam ne mënatuñ leen a gis ndax tellement que dañoo sori. Waaw, nekk alim ba pare réere Yàlla, moo tax te ñoom itam bugguñ leen wax dara, ñu daw leen. Am na sax beneen théorie boo xam ne ci jamono yu demee nii, am na ñu bari ñu gëm ne nitu Yàlla yu bari dañuy dugg ci capital yi ne fi meng ndax buñ leen xàmmee. Waaw. Innama inqataa al abdaalu fi atraafi al ardi wastataru an ayuni al jumhur. Jumhur la wax, Samba Surabar si ak mbooloo mi duñ leen gis, le public, mais ñi leen war a gis daañu leen gis. Li annahum la yutiquuna nadara ila ulamai alwaqti li annahum indahum jahiluuna billah. Wa hum inda anfusihim ulama, te pourtant li ñu réy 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 Yàlla, ñoom ñooñee, ñoom jàpp nañ ne ñoom ñooy gaañi. Fa ra'aw al i'raada an al jahilina min axlaaqi al muminina imtisaalan li qawlihi taala wa arid an jahilina. Abdaal yi dañoo xam ne ba Yàlla ne dëddul, joxal gannaaw ñi xamul mbir yi, ñi xamut, mu ne ñu gis ne kon fexe ba du gis ulamaaw yooyu xamuñ dara ci Yàlla ba pare foog ne ñoom la, loolu topp Yàlla ci la bokk. Wa dakara Nawawi, beneen siggilaag la, mooy borom azkar, mooy borom Riyaadu Saalihin, nga xam ne foo gis bàyyi muy tukki azkar a ngi ci walisam, azkar Nawawi nga xam ne azkar yonent bi la ci def. Ku bëgg dara foog nga buggul lu ci bokk. Moom moo ne woon, moom moo woyoon wooy wa mimma zaadani farxan wa tiihan wa kittu bi axmusi atau suraya duxuli taxta qawlika ya ibaadi wa an sayarta ahmada li nabiya. Ku am yëg la. Mu ne li ma kontaan tiituru bay waaj a tiim bi diw ya mooy yow Yàlla nu ma mun di mel bi ne yaa ibaadi rek pexe amul, dugg naa ci biir oo nga ma.
Yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, maa ngi ci biir.
Laysa Qaadi Iyaad.
Moom kii Nawawi ko indi ko ci téeréem. Ah, ba mu nii bi nga ne yaa ibaadi rek, moom man bokk naa ci. Te nag sama yonent nga def ko muy Ahmad alayhi salaatu wasalaam, kenn ëpp ma tiitar ci àddina. Yooyu yëpp ay kii la. Nawawi nag moomu moo ne yaxrumu ala kulli aaqilin an yusia dannahu bi awliyaa illahi taala. Ku am xel dëgg-dëgg, xaraam na ci yow ngay ñaaw njort ci wàllu Yàlla yi. Xam nga ne bàyyi daf ñu ko simplal moom ci wax ju ñëpp mun a dégg. Mu ne yonent daf ne alayhi salaatu wasalaam, ñaari jikko benn, maanaam dara gënu leen a rafet: rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaam Yàlla. Mu ne ñaari jikko xaslataani dara yeesu leen, mooy ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci jaam Yàlla. Mu ne nag boo gisee kuñ ne am na maqaama wala am na may, nga dëggal ko, defoo dara lu may rafet njort rek Yàlla mi ko may ak moom mi may. Problème bi kay mooy mu ne mu do ko, yow nga weddi ko. Waaw, moo tax ñu ne ku dugal junne ñu ci bokkut garaawut, ku ci génn kenn ku ci bokk loolu moo garaaw. Waaw, yokku ca ne buñ ne Yàlla may na diw nangam, diw am na nangam, nga taxaw ne loolu amut, mu ne yaa ngi mel ni ku ne mbooleem registre yi Yàlla bind li maye, parcourir naa ko, may googu nekku ci pour kooku. Loolu moo daf ciy jàngal rafet njort ci nit ñi. Ci tawilo da Nawawi nee na yaxrumu ala kulli aaqilin an yusia dannahu bi awliyaa illahi taala, bal yajibu alayhi tawilu aqwalihim wa afaalihim ma lam yalxaq bihim wa yashrab min masharibihim. Li gën, mu ne Nawawi, lu ñu wax daal jéem ko firi firi bu rafet, luñ def nga dégg ko dégg bu rafet. Fekk nag demoo ba bokk ci ñoom, naan kaas biñ naan, mos liñ mos ba xam lan la. Cheikh Badruddin Zarkashi nee na: laa tasma fatwa shaxsin fi lqawmi ila baada taxqiqihi li istilahatihim wa maarifatihi li xaqaiqi alfazihim. Bul dégg benn aalim buy def fatwa contre nit ak Yàlla, lu mooy fekk moom moo may fatwa naan baax naag baaxul, daga naag daga bi daal, na dem ba scruter gaa yi liñ ne ba xam seen concept yi lan la. Maanaam daal foog ñu xam li ñuy wax, nit du wax lu mu xamul. Kama la tasmau fatwa al usuliyi wa naxwihi fi lfiqhi li adami ixaatatihi wa itqaani dalika. Mu ne mi ngi mel ni tey maanaam nit ku jàng usul te jàngul naxwu, wala ku jàng naxwu te jàngul fiq, muy wax ci lim jàngut. Mu ne respecté ko, mais nag lim xamul bu ci wax moom bu ko déglu. Id ilmu naxwi wal usul innama huwa alatun li taxqiqi alfiqhi la annahuma aynuhu. Ki jàng usul ak naxwu daf bëggoon a am jumtuwaay yu tax mun a jàng fiq. Kon nag jàngagum rek naxwu ak usul taxawul ngay faqiwu. Su waa ji waxee ci fiq, bu ko weddeegum, fekk jàngagoo fiq. Nag yow da ngaa utoon oto pour dugg ci dem Brescia. Waaw, léegi am nga oto bi, dem ko Brescia, nga bëgg wax mbedd yi nuñ mel, xam nga du sotti. Fa in faala faqad dalla wa adalla. Ku ko ci def daal, réer nga yow ci sa bopp, réeral nga itam keneen. Wa kadalika man la maarifata lahu bi istilaahi alqawmi, fa innahu ida sami'a qawlahum min gayri taxqiqi li maqasidihim wa maarifati faxwa isharatihim ittahamahum. Mu ne exactement, koo xam ne nit Yàlla yi dañuy wax seeni waxin, yow xamoo ko, duggoo ca mbir ma, defoo ca benn recherche, bokkoo ca, da nga leen di tuumaal. Li annahu ida samia qawlahum xaqiqatu tawbati hiya tawbatu min attawbati fa innahu yunkiru dalik. Mi ngi mel ni tey ku dégg ab sufiyanke naan dëgg-dëggi tuub mooy nga tuub tuub. Mu ne boo xamul seen mustalaha yi, da ngay wax jooju, da nga koy contre. Tawbatu min tawbati, taw yow bi nga defee lu bon wala nga wax ko wala nga yéene ko, bi nga tuubee mooy dangaa ba loola. Mu ne boo ne tawbatu mina tawbati, ndax mooy bàyyi tuub? Mu ne déedéet, loolu ñoom xam nañ liñ ci jublu. Boo ko xamul nag, bu leen weddi.
Ma ci am ma ci taxaw ci benn xissa bu réew. Junayd mooy nettali. Mu ne Yàlla ko doon baaxee boole ko benn xale bu ndaw, maanaam bu mel ni bu koy maamee ñëw na ko maa huwa xaqiqatu zikr. Junayd di sarxa ba pare, xale bi na ko xamoo dara, xaqiqatu zikr wa tarku zikr.
Gone gu ndaw.
Waaw, rek dem bàyyi ko fa. Mu ne waaye dox na ba xam ne
li xale bi waxoon ma dëgg.
Zikrul xaqiqi mooy tarku zikr.
Yàlla ko yebaloon ci moom. Bon, kon nag mu ne bu déggee ñu ne dëgg-dëgg tuub mooy tuub tuub, daf koy weddi ndax xamut ñoom seeni concept. Mu ne fa ida arafa anna muraadahum bi dalika ittihaamu anfusihim fi ixlaasi tawbati wa ru'yatiha raja an inkaari. Mu ne bu demee nag ba xam ne gars yi bi ñu waxee tuub ci tuub, ñi ngi ci jublu rek ne liñ ci jublu mooy ki tuub dafa sellal ba tuumaal boppam, ndax sellal na tuub gi ak lim dem sa bay gis tuub gi ba di ko sinkalikoo. Loolu bu xamee ne loolu na ci jublu rek, kon dootu ko weddi. Waaw, mu nit dara boo koy tiitaroo da nga koy yëg. Fa ida arafa anna muraadahum bi dalika ittihaamu anfusihim fi ixlaasi tawbati wa ru'yatiha ba wa a'zamu min dalika qawluhum arabbu abdun wal abdu rabbun. Mu ne lu gën a garaaw nag mooy nga dem ba fekk ci ñoom ku naan borom bi jaam la, jaam bi borom la. Fa ida samia hada man la dawqa lahu, ku amul benn guu bu mu def ci mbiru gaañi dégg loolu, amara bi qatli qaa'ilihi wa dabxihi. Bu dee buur léegi def naan ki wax wax ji rey leen ko. Wa ida arafa muraadahum bi dalika anna al abda ida badala nafsahu li mawlaahu wa faniya fi mardatihi wa gaaba bi shuhudihi an shuhudi nafsihi mallakahu mulkan kabiran wa jaala al amra bi yadihi. Mu ne nag bu fekkee ne nag xam na gaañ ñoom liñ ci jublu, jaam du doon borom bi, borom du doon jaam bi, waaye ñoom liñ ci jublu mooy su fekkee ne jaam bi jox na boppam boromam, jeex takk ci ngërmaandey boromam ak yim gërëm yépp, faddu wali seedu seedu gam seedu boromam tax gisatul boppam, Yàlla daf koy fal jox ko nguur gu mag a mag a mag, mel ni moo amee yëf yi. Hatta ida annahu ida qaala li shay kun kaana. Ku ca nit dana dem ci moom ba nga xam ne soo ne dara nekkal loolee nekk, te yow ab jaam nga, parce que dangaa fàtte sa bopp, jeex ci sa borom, sa borom mën loola. Loolu rek lañ ci jublu. Maanaam jaam dana dem ba Yàlla mën loo ko lum daan def te jaam du ko mën, loolu rek la ci jublu. Kama qaala cheikhuna aljili radiyallahu anhu: wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi faxkum bi qudrati. Mu ne comme na ko suñ sëriñ Jiili waxee moom ki di kiy nettali ne Jiili ne suma mbir ci mbiru Yàlla la mujj aju, su ma ne dara nekkal rek mu nekk, waaye nag loolu yépp ci ndigalu Yàlla la. Kon nag waxal ne quand même am naa kattan. Xam nga kun in xultu kun yakun, xam nga Baay wax na ko. Kon lii wan la ne moom moo ko njëkk a wax. Baay même ci tasawuf amul bidaa, fi gaa yi jaaroon la jaar, fañ eggoon mu egg fa, Yàlla may ko lu mu ko may. Waaw, mu ne qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Yàlla may na ma xam-xam ba ndax daf ci def article. Tasrif mooy mun a soppandiku ba su ma ne dara nekkal mu nekk, te sax ci saasi la koy doon. Taswif mooy xëy na sawfa. Mu ne nag foofu la nit ñi yem, waaye nag fii ci bàyyi teg ñu bëri duñ ko jàng. Dafa ne lakinnani taxistuhu wakila taadduban waxtaarani xalila. Man loo na ma ko, waaye nag def naa Yàlla muy sama wakil rek ngir rek teggin sama diggante moom. Moo naan nekkal, man duma ko wax. Mu ne Yàlla nag daf ma xarit. Wa taxada Allahu Ibrahima xalilan, commencé wul tey. Xam nga ci dawaayir yëpp xaqiqa boobu am na ci tëjal lii. Ku ne la nga yëlif mën nga ca ne nekkal mu nekk. Dëgg la dëgg. Oto bu gaare dafa gaare, yaa ko ne gaareel mu gaare. Oto bu démarré Ak nekk la, mais ci aalamu démarré yaa ko démarré. Buñ demee nag ba kii yëngal yëpp mu nox ko, mu paanal oto ba ci digg ba, doo ci mën dara. Waaye ba tey itam Ibnu Ataillah nee na daf lay jafeelal nga fàttali ko ba mu la yombalalee ngeen nga ñëwaat ci moom. Loolu rek la ji. Mu ne wa kaana imaamu alxaramayni radiallahu anhu yaqul law qiila lana fassilu lana maa yaqtadi takfira wa yuaddi ila tadlili min ibarati alqawmi la qulna hada tamaun fi gayri matmain. Ay dégg nañ mbir mi. Imaamul xaramayni al Juwayni, kooku sëriñu imaam Ghazali la. Waa ji doon traduire téere Baay ba mu Nujuumul Huda ca Paris. Xam naa ne boo demee ab étudiant la waa ji neexal rek bu di ko prix tam dëkk Sénégal, ndax ba bàyyi di nettali imaamul Haramayni moom il a traduit le prophète de l'islam a dit, te bàyyi dafa wax ne imaamul Haramayni a dit. Comme Sénégal yo imaamul Haramayni ñool Màkka, mu foog ne moom la ñuy wax, fekk imaamul Haramayni Juwayni sëriñu imaamul Ghazali. Ba waa ji ñëwee ne ko lu tax yonent Yàlla Muhammad ne bu leen ma gënal ci kaw Yunus Ibnu Matta, te ku ne xam ne ne moo ko gën.